بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, l'islam xewle na, alxuraanul karim amatina bés. Institut islamique Iqra di daara internat ngir yarub l'islam, jàng alxuraan ak xam-xam, amaale école élémentaire ci biir, nekkee ci cité Namora Tivaouane Peulh, moo leen di yégal ak di leen woo ci bés bu mag te màgg bi ñuy amal, mu di bésub alxuraanul karim, mu di seen conférence bi ñuy def ci njiital jëwriñu liggéey bi El Hadji Jibi Sëy, mu di ko ànd ak mboolem ñi mu séqal liggéey bi, muy jàngalekatu alxuraan yi, enseignants yi, surveillants yi, soxna yu baax yi taxaw barab bi, di togg, di fóot ak a taaral barab bi ngir xale ak personnel bi mën faa nekk nekkinu mucc ayib. Bés bu am solo boobu dimanche lay doon, di yem ak 1 fan ci weeru juin atum 2025, ca salle unité africaine ba ci CICES fa lay amee bu 9h ci suba jote. Mu di bésub alxuraan, bésub ndonga daara yi ak seeni waajur yi ñu amul seen fay ci kóolute gi. Ren ñu am fa juróomi ndongo yu mokkal alxuraanul karim, muy taw féex ju rëy. Képp ku ci yittewoo ay leeral yu gën a yaatu, mën ngaa woote ci 77 618 08 97, 77 618 08 97. Institut islamique Iqra, jërë ngeen jëf.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.